Mu ngi ci ligne bi Fallou. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Serigne Fallou.
Grand Abou, ñu ngi lay ziar.
Mais ñu ngi lay ziar waaye sëñ Fallou. Naka nga def? Allo, sëñ Fallou.
Waaw, grand Abou.
Ñu ngi lay ziar lu bëree bëri bëri.
Dellu ziar bu wér a wér, dellu ziar bu wér.
Félicitations, sëñ Fallou.
Waaye merci grand, merci, kontaan nañ, merci, jërëjëf.
Xam naa ne naka nga dundee sa niwi démb, sa combat démb. Est-ce que d'abord, est-ce que Fallou Ndiaye mës na tëgg combat bu feesee nii comme démb, mës na am?
Waaw, non, li am démb daa mës a am arène nationale sax. Lu Fallou Ndiaye rek dafa
mës am de ah.
Ma ne li am démb.
Waaw.
Du cadre Fallou Ndiaye, mais loolu mës a am arène nationale.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ndax 18 heures policiers yi ñëw tëj porte yëpp ne kenn dootu dugg, ni ñu yor ay billets mënuñoo dugg.
Waaw.
Loolu yaakaar naa su dee mas naa koo gis ci làmb bu bariwul wala mosuma koo gis.
Waaw.
Loolu nag sant Yàlla la ak mbégte.
Waaw.
Kontaan ci ñi si jàpp ñëpp.
Waaw.
Ndax yaakaar naa jàpp du ndaw te duñ ko xeeb. Ku ci ne def nga sa participation ci monde de la lutte.
Oui.
Ku ne dugal ci loxoom, ku ne jàpp ci. Di félicité tamit ñaari mbër yëpp, ndax li ma gëm démb kenn ñàkkul. Di leen félicité ñoom ñëpp.
Oui.
Di leen wax ne daal suñu xol sedd na et puis kontaan nañu. Ñu ngi félicité amateurs yi, di sant tamit supporters yi. Amateurs yi bàyyi ñu kenn, monde de la lutte, promoteurs yi bàyyi ñu kenn, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay.
Macha Allah.
Ñëw nañ soutenir ñu, jàppale ñu en tant que frère. En tout cas daal démb kontaan nañu ci bis bi, kontaan nañ ci monde de la lutte bi, kontaan tamit CNG bi, ñoom it jàpp nañ ci, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax.
Wax nga dëgg parce que.
Képp koo xam ne daal ci làmb nga nekk démb, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow ndax gis nañ sa taxawaay ci ñun.
Li nga wax ci stade bi ak feesaay bi. Man loolu je suis témoin parce que benn moment Alex Ka bi yore organisation ak Abdou Aziz Gueye ñëw nañu doon gi di la wër sonn, dañoo tiitoon am pression parce que nee nañ li ñu commencé gis ci biir géew bi ak li fa nekk sax dañoo dem ndax ba xeeb li nga xam ne moom mooy force de l'ordre li nga indi woon. Yow ñoom ñoo tardé woon force de l'ordre wala naka la demee?
Dëgg la.
Parce que gis naa benn renfort après quoi, waaw.
Loolu nag moo tax làmb ji yëpp dañu doon créer renfort, di wut renfort.
Oui.
Côté sécurité bi malentendu am na ci démb bu mag a mag, mais xam nga côté sécurité moom dafa am yoo xam ne ni kenn du ko ci wax.
Waaw.
Ndax dafa xaw a secret ba pare ay kilifa ñoo ko yor. Di ci liggéey. Mais wax dëgg Yàlla démb am nañ ci mbetteel bu rëy.
Oui.
Mais nag lépp loo gis jàngat lay laaj.
Dëgg la.
Ak prévoir. Ndax tey li am démb kenn du ko rafetlu et puis neexul kenn.
Oui.
Ndax gis nañ ne côté sécurité amoon na faille totale. Te loolu dafay répercuté wu ci promoteur bi. Ndax yaakaar naa dina am ñoom ne dina am ay possibilité dugg, ndax ñàkk sécurité moo tax ñu dugg te duñu am billet.
Macha Allah.
Moo tax démb dañuy sant équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, ndax gis nañ taxawaay bi ñu am.
Waaw.
Rëy na lool, taxawaay bu mag la ñu amoon pour jàppale seen frère, ndax équipe bi ñoom xooluñu xaalis ci Fallou, dañuy jàppale Fallou te Yàlla tax.
Oui.
Bàyyi seen lépp, bàyyi seen liggéey, ñëw di jàppale Fallou te Yàlla tax, dañ leen sant leen gërëm. Mais côté sécurité bi wax dëgg Yàlla démb am nañ ci tuuti déception bu rëy rëy, am nañ sax duñ ne sax tuuti, am nañ déception bu rëy.
Waaw.
Mais nag dañ ci tenir en compte ba nga xam ne incha Allah bu ñu ñëwaat arène nationale, ci kàttanu Yàlla dinañ gis sécurité boo xam ne Fallou mi lan mooy problème bi.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla démb am nañ lu ñu loolu rek lañ gis ne moo ñu xaw a déplané wu ci làmb ji, moo ñu ci xaw a metti.
Macha Allah.
Te Yàlla xam na ne ci côté Ndiaye Production du ci ñun.
Waaw.
Mais nag comme li ma la wax léegi rek, dafa am loo xam ne ni kenn mënu cee wax.
Waaw.
Mais incha Allah dinañ ci tenir en compte ba boo lëgee dinañ toog ak kilifa yi am personne mooy directeur police, waxtaan ak ñoom, wax dispositif yi incha Allah moom lañ soxla. Comme ni ko yéen promoteurs yi defee ci bu ñu amee yenn événement yu mag yi.
Macha Allah.
Ndax nag tey ñun fi ñu toll ci làmb, lépp lu ñuy defati dañ ko war a xoolaat.
Waaw.
Ndax nit ñu dootuñu ñu baal dara, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko.
Waaw.
Te taxawaay boobu sénégalais yi ñoo ñu jàppale dooleel ñu bañ mën koo am.
Macha Allah. Li nga wax ko boo dee borom xel da ngay xaw a comprendre li nga bëgg a wax mooy faay yi jógewul si Ndiaye Production. Loolu mën nañ ko, mais ab dafa am leneen, sëñ Fallou, ba en général làmb rek ngay tëgg bu la nee guichet lu mu indi doo ko xam. Bu dee football, bu dee basket dañ naan guichet, mais guichet yi dem am na 100 millions wala?
Gise bi.
Waaw.
Non, gise bi actuellement man lu ma ci wax damay daal di cuum, ndax xam nga ñun équipe bu Ndiaye Production ni muy doxee, ku ne dafa am loo xam ne dañ la koy jox. Moom ci ngay focalisé wu. Man Yàlla dogal na bi may ñibbi sama kër démb ci làmb ji 40 000 francs moo ci topp.
Ah.
Te 40 000 francs yi ma topp, Yàlla xam na ne pour essence la ak sama dépense waa kër.
Waaw.
Mënu ma ko bañ a yor. Yàlla xam na ko, xaalisu làmb ji su ma nee la jaay leen temps.
Waaw.
Damay wax lu ma neex, mën nañoo estimer nag comme ni nga estimer, yow estimer nga ne 100 millions, mën naa nekk sax 500 millions.
Waaw, en tout cas loo ci am da nga ko mérito parce que yàgg nga ci làmb, mérite la, waaw.
Dëgg dëgg la. En tout cas daal grand, kontaan nañ ci yéen, wax dëgg Yàlla. Yow it gis nañ ci taxawaay.
Waaw.
Def nga ci benn plateau bu am solo foofu.
Waaw.
Ñëw invité ñu, ñu ñëw tooñ foofu. Ku mel ni suñu grand Balla Diouf, vraiment ñu waxtaan ci waxtaan bu am solo.
Waaw.
Yaakaar naa yéen it taxaw ngeen ci promotion bi, jàpp ci. Di sant ku mel ni Aziz moom it, wax dëgg Yàlla. Bàyyi gis nañ seen taxawaay ci bi, jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla, comme niñ ci war a jàppee en tant que frère.
Waaw.
Ñu gis taxawaay boobu te duñ ko xeeb. Sant tamit ku mel ni ñoom Catalina, di sant équipe bi, di sant promoteurs yi, ku mel ni ñoom Dieye, ñoom Makan.
Waaw.
Ñoom Mansour Ba, wax dëgg Yàlla. Ñoom Modou Parcelle, Mass sama xarit, sama doomu day muy Mass boobu SBT Jolof Events. Ak yeneen promoteurs yi nga xam ne ñëwoon na, ñoom Modou Baye Fall. En tout cas démb ay Iliman Lo, ay Sidi Diakhaté, suñu mag dëkk jóge ba Thiès, ñëw ci bis bi soutenir ñu. En tout cas daal képp koo xam ne ni promoteur nga, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gis nañ ñoom ñëpp seen taxawaay, jàpp ci, accompagner ñu ba bis bi jeex.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm. Ku mel ni ay ñoom Abdoulaye Ndiaye, ñoom ñëpp gis nañ leen fa dem seen teewaay, ñu rafetlu ko, ay Mbewaan, ay ñoom Ibra Diouf Mbewaan, ay ñoom si kii Djiby Ndiaye.
Waaw.
Assane Ndiaye Bawol production di suñu mag, suñu xarit, ñoom ñëpp gis nañ seen teewaay démb.
Macha Allah.
Vraiment ñu ñëw soo nii.
Ñoom Pape Abdou Fall, gis nañ Pape Abdou Fall.
Desul Sénégal te ñëwoo. Loolu nag dafa raar. Mooy daje le VIP de promoteur ñëpp ñëw arène nationale, loolu yaakaar naa c'est une première mu am démb.
Macha Allah.
Kon nag loolu vraiment réussite lay nekk ci ñun, moo lay won ne ñun ay frère lañ, dañoo war a ànd, boole suñu ay force, boole suñu ay doole. Lamb nag wax dëgg Yàlla dina am ay concurrent, dina am ay xëccoo.
Waaw.
Mais loolu lépp ci cadre liggéey bi la, mais bu cadre lamb jotee, ñu am esprit grandeur, ñun ñëpp jàppalante, xam ne ay frère lañu. Vraiment ba ku ne mën cee gis sa bopp.
Man tam Maa ngi lay gërëm man personnellement, wax naa ko sànq bi may débuté.
daal kontaan nañ grand.
Parce que nee naa bi ma ñëwee démb.
Merci grand.
Wax la accréditation. Sa yow sa accréditation ak yow sa accréditation bopp bi nga yoroon moom nga summi.
Émission bi maa ngi nuyu ñi nga invité yëpp ci plateau bi, di leen wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Waaw.
Waaw, kii mooy wax ne ma Ndiaye Tine mu ngi fii ak kan Maas.
Ndiaye Tine ak ak Dame Sène.
En tout cas daal Ñu ngi nuyu ñi ñëw ci plateau bi.
Marley mu ñëw, waaw.
Suñu ay frère la ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne grand kontaan nañ.
Voilà, mais il faut ma wax la loolu, sëñ Fallou.
Waaw.
Ma ne man tam maa ngi lay kii remercier.
Waaw, jërëjëf.
Parce que démb bi ma ñëwee, bi ma la laaj, bi ma la nee accréditation, sa accréditation bi nga yoroon yow sa bopp, moom nga dindi do lonkal ma ko. Loolu.
Waaw, mais yow suñu
loolu marqué na ma trop sincèrement, waaw.
Nga ñu làmb ñu yàgg depuis suñu làmb. Te wax dëgg Yàlla, li ma neex ci yow mooy journaliste nga. Ça veut dire que nag journaliste nga du ay caaxaan. Mën nga nekk journaliste, am diplôme journaliste te defoo rôle journaliste. Mais yow kenn déggu la ci lu ñàkk fayda, kenn du la gis ci ay wax yu xeeblu. Li la engagé mooy sa liggéey, li la concerné mooy sa liggéey bi ngay def.
Macha Allah.
Amoo ci xaaj ak seet. Li nga war a def rek ci loolu ngay def. Teg ko ci éthique ak déontologie, te loolu dafa am solo. Te yaakaar naa noonu ngay liggéeyee. Kon yow foo ñu fekk loo soxla ci ñun dañ la ko war a jox.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax loolu nga mérito.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf grand, kontaan nañu.
Léegi fi ñuy jeexalee mooy comme kii la kii l'appétit vient en mangeant, comme on dit. Est-ce que am na ci ñoom ñaar koo ci jox déjà avance pour yeneen combat, Diop de wala Mor Kankang?
Waaw, non, ñun moom wax dëgg Yàlla, dañoo bëgg nag toujours niñ koy waxee rek. Cadre professionnel lañ bëgg ci mbër.
Oui.
Dañoo bëgg suñ tëggee mbër, li nga xam ne moo ñu lii ak mbër bi ñu respecté ko.
Ok.
Teg ko ci cadre de professionnel. Ndax ñàkk professionnel da lay xañ lu bari.
Dëgg la.
Te it wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu tëgg làmb, jël yenn kase yi di ko fay mbër, jàpp nañ ne ku ñu yéenewu duñ la ko jox. Waaye nag ñun dañ du tëgg mbër mu ñuy saaga, ay supporteram di ñu saaga, ay mbokkam di ñu xas, duñ tëgg mbër moom. Bépp mbër bu ñu tëgg ñu gis ko ci yow, arrêté nañ suñ contrat ak yow à vie. Ne ci suñ jàmm, ne ci suñ salaam. Ñoom nag ku ko ci def xam na, ku ko ci defut xam na. Waaye jàppal ne daal ñun ku ñuy andil coow ak wax ci làmb, ñun pare nañ ci yow. Loo doon jar bu fekkoon da ngay duy arène nationale boole jeeg Demba Diop ak Arena Dakar ba Ablaye Wade.
Waaw, Dakar Arena.
Ci yow, ndax ñun jàmm lañ bëgg te jàmm la ñuy woote.
Macha Allah.
Làmb nag bu ñu demee ba violence bi bëgg cee ëpp.
Waaw.
Côté ñuy saaga ay promoteur.
Waaw.
Di saaga ay menacé. Làmb yaakaar naa loolu nekkatul làmb, leneen la.
Dëgg la, dëgg la.
Te nag gis nga nit ki duñ ne làmb ja neex na, arène nationale fees na, ñu war a fàtte, déedéet. Am na loo xam ne kenn du ko fàtte.
Waaye.
Ndax ku ci ne da nga am ay waajur, am ay doom, am ay soxna.
Dëgg la.
Ñu ne ci internet bi di ko seetaan. Kon jëf ju ñaaw amul njariñ.
Macha Allah.
Ndax làmb ji jeex na démb. Ki Yàlla may ndam da koy may, ki Yàlla xañ da koy xañ. Kon buñ paree Sénégal lañ nekk, ñun ñoo fiy desaat. Kon daa war di rafet.
Macha Allah.
Te gis nga promoteur yi gannaaw ku ñu jox ndam doo daan.
Waaw.
Ndax mbër mi xam na ki muy bëreel.
Dëgg la.
Promoteur bi na xamul fan la jëm. Te dafa yenu 20 mbër lutteur war leen a tëgg.
Oui.
Kon dañoo war a joxante cër, joxante respect.
Ah, merci.
Ay dizaine de millions du ay caaxaan. Ku la yéenewu du la ko fay. Man de barke Sëñ Tuubaa, mbër boo xam ne leer na ma sama noonu nga 1000 francs mënu ma ko ci yow ndax du ma la tëgg.
Mais nag kuñ jël suñu ay dizaine de millions di la ko jox, yéene la ak bëgguñu liggéey moo tax ñu def ko. Waaye nag amuñu ci satisfaction ci côté boobu, surtout Mor Kanka. Dañ ko mën a wax, ñëpp di ko déglu. Suñu xol seetul ci moom. Bëgguñu ci moom ci dara. Waaye nag xelam moo toll foofu. Mais nag contrat moo ñu liyee, contrat bi ñu liyee, li ñu ci war ñu dañ ko def bu neexee Yàlla.
Incha Allah. Mais ku mel ni Diop de amul, yoragul, yorul sa beneen avance Ndiaye Production wala? Parce que yow da nga garaaw de. Allo, ligne bi, ay ay ay, donc dafa mel ni, mais merci quand même, dafa mel ni ligne bi la, ah, ligne bi moo dem. Am na solo. Laata ñoom ne di ñu tegal combat Ndiaye Tine ak ki nga xam ne moom mooy Gamou Gueye da ñëw si, am na foo nekkoon sànq, mais yow tey lan moo nekk sa kanam, Dame Sène?
Waaw, li nekk sama kanam, xam nga làmb.
Déjà yow amagoo avance.
Nii amagoo ko.
Gars yi ñoo ñëw, promoteur yi ñoo ñëw wala adversaire yi ñooy daw?
Waaw, am na lu ñu doon wax, mais li ñu doon wax arrangé wuñu quoi.
Ah.
Tamit am lu ñu doon wax. Mais li ñu doon wax arrangé wuñu. Te tamit làmb moom boo jógee Waaw, te làmb moom
Arrangé wu la. ay adversaire yoo xaw a xeeb la quoi.
Waaw, làmb moom boo jógee defet.
Waaw.
Balaa ngaa dugg ci dara.
Waaw.
War nga toog waxtaan ak say kilifa.
Effectivement.
Fi nga ànd ceeg jaw nga soog cee dugg.
Effectivement.
Tamit fi ñu toll nii ci làmb, waruñ ñëw di bëri nii rek pour la forme, di bëri rek. Parce que tamit liñ nekk, dañoo bàyyi lépp ngir làmb. Kon tey dañu war jëmbat fulla ak fayda ba lépp luñ ciy def, mu nekk lu leer, nekk lu wóor. Loolu la quoi.
Mais pare nga pour taalaat xaftaan bi balaa saison bi jeex?
Waaw, nii moom pare naa pour bëri, parce que bu dul dara sax maa ngi wàcc ci làmb simple di bëri.
Waaw, di bëri, di am di am compétition, am na solo ah.
Ku dem bay def loolu xam nga ne Parce que tamit ku dem bay def loolu, xam nga ne bu gisee combat, da ngay jël. Waaw, kuy jël da teg takk sa sac, dem ci àll bi, dem fu nekk, di jaayante loolu. Kon man fu naa ne su ma gisee combat dama koy jël.
Kon daal pare nga.
Waaw, nii moom
Ba léegi Jàmbaar mu la tëgg, parce que Jàmbaar léegi dafa mel ni dafa xaw a coincé gars yi.
Waaw, Jàmbaar, waaw, maa ngi nuyu bu baax.
Booy Parcelles yi de, waaw.
Maa ngi nuyu waa Jàmbaar bu baax. Maanaam PDG Mansour Ba di ko nuyu.
Moo tëgg sa ñaari combat yi mujj no?
Waaw, moom tëgg na, moom moo tëgg sama
Ah, donc beneen bi kii la, Ibou Laye moo tëgg sa combat.
Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu maam Père Ba ak suñu yaay mère Dramé. Di nuyu waa kër gi yëpp, waa famille Ba yëpp, maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen bëgg waat. Di bëgg waa terrasse yëpp, mel Poisson, gars yi nekk foofu yëpp. Di bëggee waa Parcelle. Parce que tamit man su ma jógee daa am ñoo xam ne carrément lu ma nekk da ci nekk man, ku mel ne sëñ Modou. Maam Góor Ndongo Daara, Xaarim Ndiaye. Mami Gueye borom Espagne, Fatou Bintou Soxo.
Eh, nuyoo après la de, ci fin bi la de. Da boo nuyoo dootoo nuyoo ci fin bi de.
Xam nga làmb dafa metti.
Waaw, mais après ci fin bi booy jeexal.
Làmb dafa metti. Te ñii ñoom nekk si ñoo xam ne carrément ñoom.
Waaw.
Seeraat nañu ma si dara. Lépp lu ma nekk dañ ciy nekk ak man.
Mais yow moom amu problème, yaa ngi bëri ji de. Yaa ngi bëri ji di kii donc di am say weccet, di jënd ay hamburger ak ay affaire.
Waaw, nice, Moom nice, sa chaque weekend. Su ma amee lu ma soxla gasoil, damay tax sama dem ci àll bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Waaye loolu noonu la ñuy dox rek dem tam nay bu yembee Tapha Tine bi, Ndiaye Tine bi ak Gamou Gueye 2 bu yembee, mais ga Ndiaye Tine, voilà, ñu dem seetaan, ñu ko ñu volume, ñu si xool ko ñëwaat, waaw.
Gàmmu Gay war na ndomba Ndiaye Tine, ñoom ñaar fa.
Tegal plateau.
Alaaji Mbay Jokkel combat la, ah. Maa ko wax mu yóbbu ko soto ba.
Xam nga Pape Fall.
Attention, Alaaji Bécaye, Ndiaye Tine, góor gi Ndiaye, Gamou Gueye, Ndiaye Tine, Gamou Gueye war na ko ndomba Bécaye, Gamou Gueye war na ndomba Ndiaye Tine, ñoom ñaar fa la ni mujj, da koy daanoom fu muy mujj ak moom, Gamou Gueye daan na Ndiaye Tine.
Coow am na, coow am na, coow am na, coow am na.
VAR.
Waaw, coow am na.
Waaye Karajo, Karajo, kaay ci man.
Oh.
Mbokk yi, la 2STV va vous proposer autre chose.
Waay, VAR, jox ñu VAR.
Karajo tey.
Waay Karajo waay.
Mbokk yi, tey lay leer ci la 2STV.
Karajo, war ñu sa doole.
Karajo, tey laa bëgg a wan Sénégal.
Karajo, bul wone dara.
VAR bu VAR stade baa ngi noonu.
Bàyyil ba ñu génnee seen VAR.
Non, non. Ah, c'est pas ça le règlement. Ñu dem Karajo, ñu dem, ñu dem sama combat. Ndeysaan.
Tànk ba la tëq.
Xale yaa ngay daw. Xoolal loolu. Oh.
Nañ dellu si waat. Nañ dellu si waat.
Cey la 2STV.
Nañ dellu si waat.
Cey la 2STV. Cey Karajo sama waa ji.
Waaye Karajo, li lan la?
VAR bu baax baa ngi nii.
VAR bu baax baa ngi nii.
Xaaral.
Amateur yi doyaluñu.
La ilaha illallah, Karajo.
Amateur yi doyaluñu.
Karajo.
Ralentir.
Karajo tëq sul. Ah. Gamou Gueye.
Nañu dellu si waat.
Arbitre bi.
Arbitre bi nee na njaax.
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 Waaw, monsieur l'arbitre. Njaax.
Njaax.
Njaax, monsieur l'arbitre, waaw, normal. As ndeysaan.
Nduura, Nduura, Nduura Voilà.
voyage. Attention, Gamou Gueye, Ndiaye Tine dajawaat nan. Gamou Gueye, Ndiaye Tine. Ñoom ñaar ku ci jàpp, ku ci def action na nga jàpp ba mu dëgër.
Moo gën a wóor.
Ah, Ndiaye Tine na moytu la daloon Tapha Tine en 2006 2007.
Waaw, surtout ASBK, surtout loolu.
Waa, ñaari défaite la tegle woon.
Fadam, defet ci sport la bokk.
Du mën a ñàkk.
Bu defet amul, victoire du mën a am.
Modou Mbaye, dëkk bu ñu lëgg Yékini.
Waaw.
Lëgg fa Modou Lo.
Waaw.
Lëgg fa Balla Gaye.
Attention.
Ndiaye Tine.
Du jeex.
Attention.
Ndiaye Tine amoon na dara.
Ndiaye Tine amoon na dara.
ASBK, ñaari mbër dañoo contact.
Ndiaye Tine amoon na dara.
Modou Mbaye.
Ndaw yoo xamante ne ni xam nga luy seen mébét.
Arbitre bi arrêté na combat bi.
Arbitre bi arrêté na combat bi.
Waaw, danoo bëreen 10 minutes.
Mi-temps.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mi-temps. Dama noppalu Ndiaye Tine waay.
Ndeysaan, Ndiaye Tine waay.
Xale bu baax la.
Oh.
Mais non, lamb dafa
Ndeysaan.
Dafa riche HBK.
As lii dafa garaaw.
Dafa civilisé.
Combat bi sifflé waat nan ko, mbokk yi.
Combat bi, ah, Modou Mbaye, jël si waat nañ ci combat bi.
Waaw, Gamou Gueye, mbokk yi, moom ak Ndiaye Tine.
Combat bi ku bëgg da ngay xeex.
Talla Mbaye bébétoo, xam nga Talla Mbaye nag sama waay la, moo tax ñu seexu, sama seex la de.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi jàppante.
Et puis xale yi léegi mënatuñu bëre tànk.
Déedéet kal.
La ku mën a bëre tànk.
Ah.
Ordinateur.
Waaw.
Lay lay la la ordinateur mën a bëre.
Ordi kenn du moom ak.
Ah.
Ndeysaan.
Eh, Déedéet.
Attention, Gamou Gueye plaqué na ko. Gamou Gueye, Ndiaye Tine.
Lii lan la? La ilaha illallah.
Gamou Gueye daa daan Ndiaye Tine te daanagu ko, maanaam daa daan ba pare AS daa ñëw ba foog ne action ba yegg na, mu bàyyi.
Voilà, macha Allah, kooku mbokk yi mooy Ndiaye Tine ak Gamou Gueye 2. D'abord, je magnifie le geste de Ndiaye Tine après la victoire, daan ko pare, jox ko, tàllal ko ñaari loxo, yëkkati ko. Loolu la ñuy xaar ci mbër yi. Vraiment, des exemples comme ça, c'est des exemples, c'est des actes à montrer en exemple pour mbër yëpp. Waaye gis ngeen aussi l'actuel président du CNG, Malick Ngom, moo doon arbitré combat bi. Nii ñu wax ak normalement am na une conférence de presse bu mu war a def foofu CNG. Jombul presse bi yëpp ñu ngi foofu, ñum tam ñu ngi koy nuyu au passage. Mais Ndiaye, li nga bëri fii réy na de.
Waaw, dañoo pare rek. Xam nga boo paree moom doo ragal lu bëri quoi. Parce que première action bi, waa ji bett na ma bett boo xamante ni bu fekkoon ne.
Waaw, parce que Gamou dañu ciblé rek mu daw sa kaw.
Résistance.
Xaaral nga loolu ci moom.
Aw ma résistance foofu, waaw, gisuma ko sax bi mu ñëw.
Gisoo.
Damaa sentir rek daj ko sama yaram bi. Wallaahi. Damaa yéegu rek lam ko sama yaram bi. Yéeg na mu ngi sama biir. Waaw, ci la ñu bëri def rotation. Même foofu sax dama ko daan foofu moo jéego daan.
Mooy bi ñu nee njaax bi ñu dem.
Waaw, bi ñu nee njaax boobu moom boo xoolee bu baax.
Mais boobu nag xaw nañ doon njaax dëgg de, parce que xaw na métti.
Non.
Boobu ni yéen daan da ngeen daanoo.
Jiitu am na angale boo xoolee.
Waaw.
Af bi muy wàcc boobu, man maanaam boobu sama ngëm sax ak seegu ci suuf.
Ah, d'accord.
Waaw.
D'accord, ok.
Mais champion la, di ko ñaanal jàmm.
Champion la, champion la moom tam.
Parce que maa ngi xool bi ci biir bërëb bi. Bi ñuy mbitan boobu door naa ko benn coup, arbitre bi dafa soufflé ba pare, ma door ko benn coup bu métti métti.
Waaw.
Waaw, boobu laa koy naan ko pardon, maa ngi jéglu de.
Waaw, ah, moom nga ko wax noonu.
Voilà.
Ndeysaan, ndeysaan, mais loolu am na solo.
Boobu da arbitre dafa soufflé ba pare, fekk maa xàcc fi may door rek, arbitre bi soufflé fekk.
Oui.
Arbitre bi dal.
Mais Ndiaye, kon amuloo benn pression ci combat bi. Yaa ngi yaa ngi kii, mais Ah, amoo ci benn pression ah.
Non, aw ma ci benn pression. Barke yaa Rasul, aw ma ci woon benn pression, dama yàgg xam ne dama koy daan guddi guddi, dama koy daan.
Da la déyoon ne la bii moom bii da ngay daan, da la ko déyoon.
Non, déyu ma ko, dama sama liggéey rek, dama xamoon ne dama entraîné bu taxaw. Lépp lu lam ji laajoon ma def ko.
Bu taxaw.
Waaw, noonu la demee ci foofu rek laa ko tegoon, teguma ko fenn.
Macha Allah.
Wallaahi.
Très bien, mais laata loolu quand même da nga am ñaar défaite yu xaw a ci surprendre gars yi, parce que bu ñu nekk raf ñu ne Ndiaye.
Non. Dama daanu ñëw daan.
Voilà, très bien, da nga daanu ci Tafa Caatu Yaraax ak Caatu Yoff ñu la daan.
Waaw, noonu la demee quoi. Yoff, waaw.
Bi ñu nekk claf bi dañ ne l'un des favoris incontestable mooy Ndiaye Tine.
Bilaay.
Nga ñëw am fa deux défaites.
Non, yem na rek, xam nga Lamb Lamb ak ay mbiram rek.
une victoire. Pour yow, waaw. Avec le recul, waaw.
Des fois da ngay pare, man ku ma noon kalaaf bi dinaa ko ñëw, mën na la déret. Parce que mën naa ne li mu ma fee lépp dama ko cee def ngir ndam. Billaay walaay. Mais noonu la ko Yàlla bëggee.
Noonu la ko
Yàlla tuddee, sport la, da ngay gañ bi ñu gañ la.
Waaw.
Mais sant nañ ko Yàlla bu baax daal.
Waaw, mais xaw ma yaa ngi lire commentaire yi, gars yi nee nañ ci adversaire yi. Naa ngi si lire naka tuddati, Marley ñu ngi ko si def top 5, ñu ngi ko si def naka ndigal gis naa ko fi, ah, mooy si gars yi, voilà, Khadim Diouf, Mor Kankang, naka non Mor Kankang mun, mais gars yaa ngi. Est-ce que boobu ba léegi yow takkaatoo sax ngeen promoteur yaa ngi négocier ak yow wala?
Waaw, ñu ngi may woote, mais ba léegi combat taxawagul quoi. Waaw, ñu ngi may woo lu bëri nag. Mais
Lan moo waral ko combat taxaw?
Non, mën nañu adversaire rek, adversaire man mën naa ne loolu.
Adversaire yi ñooy.
Mbaa ñàkk a juboo quoi. Waaw.
Ñooy jënd kii quoi, glace wala?
Waaw, bari na ci moom. Waaw, avance Ndiaye di lekk ko yombul de. Waaw.
Mais ku ci mel ni Dame Sène mi nga feggool, adversaire la wala du adversaire?
Adversaire la gay. Bu Logique sax, waaw.
Adversaire la. Bu logique.
Bu normal.
War ngeen mën a ah. Dame.
Ah, waaw.
Ndiaye Tine nee na adversaire nga de bu logique.